بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Mbokku jullit ñi, ginnaaw bi ñu leen siyaara, di leen balu aq, di leen bal aq, seen mbokk, seen xarit, seen taalibe Imam Ousseynou fas yéene ñëw pour fàttali boppam, di leen fàttali ci li nga xam ne noonu lañ ko xamale yonent Yàlla Muhammad ci téere bu màgg bu tedd bi. Fa zakkir, na nga fàttali, fa inna zikra tanfaul muminin, ndax fàtt dafay jëriñ jullit. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Ñu gis ne tey dañu fas yéene waxtaane waat ci melokaan bu am solo, ñu koy wax al istiqaam, muy firi njub. Yal nañu ko Yàlla sédd. Ñu gis ne bokkoon na ci nga melokaan yi nga xam dañ ko daan dàqantal yonent Yàlla man ba muy nekk ndaw, dañ ko daan tudde al amin, mooy ku ñu wóolu ki. Képp ku daan dénkante kàddu, moom nga koy dénk mu ñoŋal ko. Képp ku daan dénkaane alal tamit, moom nga koy dénk mu ñoŋal ko. Donte ne yéefari ahlul kitaab yi gëmuñu woon risaalaam, waaye xamoon nit ku wóor la. Yal nañu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad. Moo tax boo demee ci Alquran, inna alladina, gaa ña nga xam ne qaalu rabbuna Allaahu, ñu nga wax ne Yàlla mooy suñu borom, gis nga ko, waaye summa staqaamu, ñu teg seen tànk ci njub, tatanazalu alayhimul malaayka, dinañ wàcc ay malaayka ci seen dënn, waaye ñoom duñ leen gis. Waaye alaa taxaafoo wala taxzani, ñu leen di wax bu leen tiit, bu leen jàq. Wabshiru bil jannati lati kuntum tuadun, ñu ngi leen di bëggale àjjana joo xam ne ñoo leen ko dikk. Kon ñaare nit ki bu fekkee dafa charloo njub, fexe góorgóorlu ba góorgóorlu ci njub googu, jéem ko sàmm digganteem ak boromam, dana am ñaar: dana am équilibre intérieur, waaye dana am paix intérieur. Ñu gis ne sax ne nañ aaya bi, jamono boo xam ne doomu aadamaa ngi bàyyeekoo fi jëm barzaq, ruuxam di teqalikook yaramam, ñaar moo koy jaaxal lool: njaboot gu mu bàyyi woon kat moo ko ciy wuutu te mën ko ci, ak ëllëg këram gu mujj buñ ko yoonee ci bàmmeel lu mu fay fekk. Waaye aaya bi lañ leen di tatagal: alaa taxaafoo wala taxsani, bu leen tiit, bu leen jàq, njaboot ga nga fi bàyyi woon danaa leen teg loxo wuutu la ci, jàppal tamit ne sa kër gu mujj àjjana la. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax yonent bi ne al istiqaam afdalu min kulli shay'in, mu ne lépp lu nit di sàkku ci kaw suuf, njuba ca gën, ndax nit bu jubee du ragal, du tiit, ndax Yàlla moo koy teg loxo. Moo tax ñu gis ne yonent Yàlla Muhammad amoon na ay ndaw yu mu ñagoon ci boppam, bu ci mel ni Muaz ibn Jabal, bokkoon na ci ay bëkk néegam, daan ko doxal mission. Waaye jamono boo xam ne Muaz dénkaan na, dëkkmalaat na mission yooyu jëm ci dëkk boo xam ne kenn xam ko fa mu war faa wàcc, daf ko ndax yonent Yàlla mooy lan nga may lebe yebe yebe? Mu ne ko yaa Muaz, mu ne ko labbayka yaa rasulallah. Mu ne ko amantu billahi wastaqim, gëmal Yàlla te nga jub. Allahu akbar. Ndax ñaar nit bu gëmee Yàlla rek, nangu li Yàlla dogal, waaye bu jubee rek Yàlla teg ko loxo, ndax fu mu dem Yàlla jubal ay mbiram. Moo tax ñaare ñett boo demee ci Imaam Xasaali, téeréem bu mag boobu di Ulumu Diin, ñaari melokaan la melal jullit, ne ko su ko jullit meloo mel jullit àqan la. Bañ ko laajee dafa ne istiqaamatu ma Allahi taala, mooy jub sa digganteeg sa borom, bul nangu kenn mooy loola Yàlla. Waaye wa sukkuna anil xalq, nga laabal sa xol, jullit yi nga yéene leen jàmm, di ko wax, di ko jëf, jullit àqan a ngi noonu. Moo tax ñaare booy xool bari na looy ñaan ci faatitul kitaab, ihdina, teg ñu siraatal mustaqim, ci sa yoon mu jub woowu. Te képp koo xam ne Yàlla nangul na ko, mooy siraatal lazina, yoonu gaañ nga xam ne an'amta, xéewal na, alayhim, ca ñoom.
Waaye xayril maxdubi ñanjul mere ña, wala daalin du càggi nik réer. Kooku ko Yàlla defal rek baax na la melokaan bu am solo. Te waxoon naa leen ne benn ci melokaan yi bu ko doomu aadama charloo mën na ko mooy texe àdduna, texe àllaaxira. Kon ñu fexe góorgóorlu ci njub, teg suñu tànk ci njub, ndax ñaare buñ demee ba jamonoy lëndëm ba yu nekk jub du am dara, kooku wax ju yàqu la. Ndax ñaar nit bu jubee bokk ci nga xam Yàlla daf koy teg ay loxoom, jubal ay mbiram, jubal addinaam, jubal àllaaxiraam, leeral ko ko. Kon doomu aadama na fexe sonn ci njub, lépp lu muy def rek bu wéttalikoo wala mu wéet, na wéetoog Yàlla. Suy gëm na gëm Yàlla, suy wóolu na wóolu Yàlla, suy bàyyi xel na bàyyi xel Yàlla, ngir ëllëg Yàlla méngoo say mbir duniyaa wal aaxir. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Seen mbokk, seen xarit Imam Ousseynou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.